Tey Moustapha Gueye ñu xamee la ko lu mel nii, mu jël cër bépp joxaat la ko. Waaye bii ci jaay ngi nii. Ah, maa la ko wax, Momar a ngi nii. Momar Ndiaye, Momar a ngi nii. Ah, comme la war suñu moo loo mos a yor. Ah, billaay. Fass nga ko yemale. Fass nga ko yemale. Ah, ñaaña gay gànna.
Ubbi leen tuuti rek.
Ñaaña gay gànna. Ci kaw, ci kaw, ci kaw. Ñaaña gay gànna. Ñaaña gay gànna. Ma ne ko Momar Ndiaye ngi noonu. Ah, kay la Sénégal gaa ngi nii. Ay Serigne Ndiaye. Ma ne ko lu ko mel ci ah, ay Serigne Ndiaye.
Kaay, kaay, kaay wax fii, kaay wax fii.
Le 8 février 1835. Le président Momar Ndiaye. Modou Lo.
Père Ñoxo, mënoo jël ñaari, joxal Père Ñoxo benn. Père Ñoxo.